Auzubillahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwata illa billahi al aliyyil azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen Mobile TV Al Azhar Touba, maa ngi dellu di leen nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq, waaye itam di leen baal àq, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala boole na ñun ñëpp, jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barke Sëriñ Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Great Figures, muy émission bi nga xam ne nañ ci fàttaliku mag ñu baax ñi, di waxtaane seenu nekkin woon fii ci réew mi, waxtaane seeni jëf ak seeni jikko, ngir mu nekk loo xam ne ni dafay des ba faw, ñi fi nekk di ko jariñoo, sunuy doom ak sunuy sët ak génération yi di ñëw yépp di xam ne kat ndeke Sénégal amoon na mag ñu baax ñu mel nii. Loolu mooy sababu émission bi di Great Figures wala grande figure. Tey nag ñu tànn ku tedd, ku màgg, ku xam ne ni sësoon ci Serigne Touba lool, mu bëggoon ko lool, muy Serigne Abdul Karim Touré. Fas yéene waxtaane ci moom, fas yéene ko ànd ak nag ñenn ci ak njabootam, Serigne Ahmadou Touré moom Serigne Omar Touré moom Serigne Abdul Karim, ak Serigne Mor Touré moom Serigne Modou Touré moom Serigne Abdul Karim. Ñoom ñaar lañ war a bëgg a séqal waxtaan woowu, incha Allah. Kon dañuy daal di rek njëkkanteeg waxtu wi, dugg ci waxtaan wi. Sëriñ Ahmadou, ci turu Al Azhar Touba maa ngi lay nuyu di la ziyaare. Sëriñ Mor, turu Al Azhar Touba maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax. Kon maa ngi njëkk a jébbal kàddu gi Sëriñ Mor Touré, fas yéene ko laaj ci li nga xam ne nii nit ku nekk bu ñuy wax ci yow, loolu la ñuy njëkk a wax, mooy sëg ñëw ci àdduna. Sëñ Abdou Karim Touré, laa bëggoon nga ñëwal ñu ci ak dikkam ci àdduna, wala daal ci gàttal su ma ne la woon sëñ Abdou Karim Touré mooy kan ci wàllu ganek àddunaam, loo may wax?
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, waaye di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifatu maam, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi nga xam ne si moom la naanal Seexul Xadim lépp mu àggale ko, moom mboolem sëti Seexul Xadim yi ak mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi. Waaye di jiital ba tey ci nuyoo bi xalifa ba Sëriñ Abdul Karim, muy Sëriñ Abo Touré, moom it ñu ngi koy siyaare, di ko ñaanal mébét yi mu am ci njabootuk Seex Abdul Karim ak kër Seex Abdul Karim mu àggale ko, ak jawriñam Sëriñ Omar ak mboolem sëti Sëriñ Abdul Karim yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Waaye loolu nga xam ne si moom nga laaj, muy gane àdduna ak Seex Abdul Karim, loolu mi ngi amee ci dëkk bu ñuy wax Màkka Touré ci atum 1871. Ci la amee ci dëkk bu ñuy wax Màkka Touré. Dëkk boobu nag, maamam ju ñuy wax maam Mour Mutufa Touré moo ko sanc moom maam Mour Mutufa Touré. Sanc bi nag mel na ne yàgg na lool bi mu koy sanc, ndax booba njabootam gépp ñu ci ëpp ña nga tëdd foofa, te ba ñu génnee àddina yàgg na lool. Taawam nag moom maam Mour Mutufa moom nga xam ne si moo sanc dëkk boobu, mooy waajuru Seex Abdul Karim, muy Mouhamadul Muxtaar Xaritaal, moom mooy taawu maam Mour Mutufa Touré. Maam Mour Mutufa moom it nag nit ku baax ku Yàlla baaxal la woon, ndax dëkk boobu bi mu koy sanc, jaamu Yàlla la ko sance woon ak jàngale, ndax xam ngi ne soriwul dara Kokki ak maam Njagay sa mi nga xam ne si moo nekkoon Kokki. Ñu wëllërante woon ba noppi, sorewuñu woon ay dëkkuwaay. Nga xam ne bi maam Mour Mutufa sax nelawee, fekk maam Njaga Isa moo ko njëkk a nelaw, dafa waxoon ne nañ ko yóbbu ci wetu maam Njaga Isa. Looloo waral ñu jëlee ko Màkka Touré yóbbu ko Njokk. Boo demee ci ña Màkka ca Njokk, da ngay fekk ñoom ñaar seen ñaari bàmmeel yi dend, wëllërante ci ragal Yàlla akuk mbaax akuk njàngale. Bi mu nekkee Màkka Touré googu di jàngale foofu, Serigne Touba daana fa ñëw. Booba tuut tànk la, booba maam Mor Anta Sali mi ngi woon Pataar, daan fa faral di ñëw, sëriñ bi ñu ko fay yabal. Booba la ko maam Mour bàyyi xel, daan wax ne doomi Maam Mor Anta Sali ji na ngeen koy bàyyi xel, nit ku baax la. Boobu basaan ñëw léeg-léeg sax day wax ne nañ ko takkal mu dellu Pataar, fekk maam Mor Anta Sali moo ko daan yónni foofu ci ay téere yu ñu daan jëflante ñoom ñaar. Kon at moomu foofu la ganee àddina ci dëkk boobu di Màkka Touré ci atum 71 ci taawu Maam Mor Mutu Fa boobu. Xam nga Maam Mor Mutu Fa, Sëñ Tuubaa waxoon na ko ne am na 14 doom, ñoom ñëpp wàlliwu lañ ba mu des kenn. Sëñ bi ko daan wax, waaye nee na kenn ka sax sañu fu kaa xamle ndax baax gum baax. Sëriñ bi daana wax loolu. Fukki yaa ñeent nag, taaw ba mooy Mouhamadul Muxtaar Xari Taal, ka ca topp di maam Guuña Touré, ka ca topp di maam Abdourahman Touré, ka ca topp di maam Daam Touré, ka ca topp di Mouhamadou Lamine Touré, ak ku ñuy wax sëriñ Mor Kouro Touré, ak ku ñuy wax sëriñ Ibra Absa Touré. Sëriñ Ibra Absa mii yaayam doomu Ahmadou Soxna Bousso la, moo waajuru maam Thierno Bousso, maam Thierno Faati ñoo bokk benn ndey, muy soxna Faati Isa Diop. Ndax bi maam Njaga Isa nelawee, mooy wëllëre gi ma la doon wax, dañoo wax ne tund wi mënuñ amul kenn kuñ mën a joxaat soxna si ku dul maam Mour Mutu fa Touré. Ñu jox ko ko mu am ca Ibra Absa, fekk amoon na Faati Isa mi nga xam ne mooy waajur maam Thierno. Kon waajuru maam Thierno ak Ibra Absa doomi sëriñ Mour Mutu fa ñoo bokk benn ndey, seen yaay Absa Mbàkke le doomi Ahmadou Soxna Bousso la, moom maam Maaram. Maam Ibra Absa moomu ba tey am na keneen ku ñuy wax maam Aatu Kura, maam Aatu Touré. Am nañ ba tey it ku ñuy wax maam Ngayo Touré. Am na ku ñuy wax sëriñ Mor Pend Touré, muy Mor Pend Bindiw Jóob, di waajur Alxaaji Seex Touré bu ngin gi neew. Xam ngeen ne moom dafa nekkoon nit ku ràññi ko moom it ci sëriñ bi, ba sëriñ Mbay Jaxate sax am na bayit yu mu def ci moom. Daana am benn taaliba bu masoon ñëw bay delluwaat ci moom, mu def ay bayit ne ko: nuyul ma mbokk ma dis gor tey jullit talewet turwaa di Mamar Touré, day dox di muuñ ko muñ, moom suukar ak warga dootul man lu dul jàppandi ko, ndax du ko nëbbu di naan te du ko rambeeju, du wax ubal ñi ngi ñëw, du wax ubal ba ñu dem, du wax ne lii jër te woote dañ ko ketteeju. Ketteeñ mooy nañ ko téye yemale ko ci suñ biir, mu ne du ko wax. Ñooñu mooy 10 doom yu góor yi. Moo ñëwee ci jigéen ñi, ñeent lañ. Am na ku ñuy wax soxna Faati Kura Touré, moom sëriñ bi daana wax ne bu doon góor a mooy jiite sama yoon, ndax maam Faati Kura ku teel a xam sëriñ bi la, daana ñëw ci daara ji, daan ko baleel, daan ko laabalal ay yéreem, te booba teel na, booba daanaka sax yoonu murit day doog a sosu ci côté Mbàkke Kajoor ak yu mel noonu. Moo tax sëriñ bi daana wax ne bu doon góor a mooy jiite sama yoon. Am na sax ñoo xam ne si jàpp nañ ne dafa bokk sax ci waa Barsàq, waaye rakkam ju ñuy wax soxna Penda Touré moo bokk ci waa Barsàq, maam Faati Kura moo ko fa indi. Soxna Penda moomu am na suñu nopp wax nañ ne sax mooy ñaareel boo xam ne si soxna yu baax yi àndoon ak sëñ Tuubaa moom la, moom soxna Penda Touré, ndax moom jiitu na yoonu murit, ndax mi ngi amee woon ca Mbàkke Kajoor la fekke woon sëriñ bi ci ndigalul Maam Mor Anta Sali, moo ñëw ci kër Maam Mor Mutu fa jël doomam jox ko doomam muy Seexul Xadiim, te booba yoon yi sax sosogut. Kon loolu noonu la demee. Amaan nañ keneen koo xam ne si muy wax maam Xarit Touré, moom it sëñ bi daana wax ne fu ma ñaanale soxna Jaara dinaa ko ñaanal, ndax kóllërante gum kóllërante ak moom ak ni mu ko defoo woon, jàppe woon doom, moom xëri mi dafa jàppe woon sëriñ bi doom. Kon ñoom ay doom yu mag lañ, yàgg ak askan woowu di askanu Mbàkke. Ab keneen ku ñuy wax maam Xastu Touré, ñii ñooy 14 doom yi nga xam ne sëriñ bi daana wax ne ñoom ñëpp ay waliwu lañ ba mu des kenn, te sëñ fu kaa xamle ndaxuk mbaaxam. Loolu sëriñ bi daana ko wax.
Ci tënkaat rek ne mu ci gàttal rek ne sëñ Abdou Karim Touré mi ngi ganee àdduna Makka Touré ci 1971 ci maanaam Mamor Mutufa moom mooy, waaw, moom moo jur waajuram. Waaw, xamle itam ne moo sanc foofa, waaye sanc ko ci jaamu Yàlla ak li nga xam ne nii nit ñu baax ñëpp moom lañ sancee dëkk, al ilmu wa diin. Waaw, macha Allah, liñ ciy leeral am na solo lool. Li ñuy jàllaat ci tomb boo xam ne nii faw nit ki bu ganee àdduna fenn bañ xamle ca loola, xamle ca askanam ak yooyu yëpp, dana laaj ñu wax am njàngum alxuraanam ak njàngum xam-xam. Kon sëñ Abdou Karim Touré fan lay jànge alxuraan ak fan la jàngee xam-xam njëkk muy ñëw ci sëñ bi?
Li nga laaj am na solo lool. Moom ku bokk ak waajuram bu góor lépp moo ko jàngal alxuraan, ku ñuy wax sëriñ Guuña Touré bi may lim léegi limaale naa ko. Moom moo koy dalal alxuraan, jàngal ko ko ba mu man ko, jàngal ko, tàmbali ko nag di ko jàngal ay téere xam-xam. Ci loolu it nag ci la demee ci lu teel nag, teel naa dem ci sëriñ bi moom wuyu ji ko. Am na sax, xam nga histoire moom dafa bëri ay version, am na ñeneen ñuy wax sax ne xëy na bi muy jógee ci sëriñ Guuña Touré di dem ci sëriñ bi, boobu am njàngum alxuraanam noppi wut, waaye am na ñu jàpp na noppi woon na, am na ñu ko jàpp ne noppi woon na, ne njàngum xam-xam la doon def.
Ndax li ñuy xamal ne mënoon naa noppi, ñoom biñ koy jëli waxuñu sëñ bi ne daa war a jàng alxuraan, dañ kaa wax ne que dafa war a jàngi xam-xam, ndax daara yi kër gi daara la. Fi mu nekk nii lu mat 70 nit ñi ngi fi di sàkku xam-xam, te ëllëg mën naa dem ba yilif kër gi war faa toog di leen jàngal. Te loolu fekk ne mooy bi mu laxasee wuti sëñ Tuubaa, bokk yi di ko jël si, ñoom bañ ñëwee loolu lañ wax sëñ bi. Sëñ bi ne ko àndal ak ñoom nga topp seen ndigal, mu daal di ànd ak ñoom ba yàgg mu daal di dellusiwaat sëñ bi. Kon loolu moo ñuy jox ne bi muy dem moom njàngum alxuraanam man damaa bokk ci ñu jàpp na noppi na bi muy dem ci sëñ bi. Waaye nag histoire nag wuute nañ, am na ñu wax ne booba noppeegut, am na ñu wax ne noppi na. Waaye daal man li ma gën a jàpp mooy booba njàngum alxuraanam noppi na, njàngum xam-xamu diineem ci la nekkoon. Léegi nag mu daal di dem nag wuti sëriñ bi, dem teel a dem tarbiya ko. Kon moom ma ba sëriñ Góoño moomu mooy ki nga xam ne si moo ko jàngal alxuraan, mooy ki nga xam ne si moo ko tàmbali sax njàngum xam-xam. Ginnaaw bi nag ci la laxas nag dem wuti Seexul Xadim, fekk waajuram nelaw na.
Macha Allah, loolu am na solo lool. Kon damay daal di jàllale kàddu gi rek ci sëriñ Ahmadou Touré. Moom itam xam naa ne question bi ma koy laajit mooy daanaka fi mu ñëwee ci sëñ bi, fi mu jàngee alquran ba noppi, xaj na am na wuute ci histoire, waaye ala kulli xaal lu mu ci mën a doon, jàng na ba noppi alxuraan, jàng xam-xam, loolu lu mu ci mën a doon rek benn lay doon. Benn mu tàmbalee ko ci sëñ bi, benn mu tàmbalee ko fee, lépp benn lay doon.
Ndax moom bi mu ñëwee ci sëriñ bi ñetteelu jëlsi bi, bi ko bokk yi di jëlsee, sëriñ bi daa am lu mu leen wax, da leen wax ne da ngeen ko fi bàyyi, ndax man ne fi man du tee am li nga war a am, waaye ne fi man it du tee xam li nga war a xam. Te loolu bu ñu demee ba ci biir da nga xam ne li doomu soxna war a xam rek xam na ko.
War na nañ nekk ak Sëriñ Tuubaa rek, loolu doy na xam-xam. Waaw, nekk Sëriñ Tuubaa ci ronam rek. Kon Sëriñ Ahmadou, li ma lay laaj rek mooy digganteem ak Sëriñ Tuubaa nan la demee woon ak ya ca xew ak ya nga xam ne nii mën nga ñu ko andil ci rek, ci loo xam ne ni mën naa jariñ mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy topp émission yu mel nii te bëgg di ci am loo xam ne nii dañ koy wettalikoo di ko roy ba faaw. Nu mu nekkee woon ak Sëriñ Tuubaa ak ban martaba la amoon ci sëñ bi.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman. Sëriñ Mouhamadul Amin, ñu ngi lay nuyu bu baax, di kontaan ci dalal gi nga nu dalal ci sa émission bu am solo bii, di kontaan bu baax ci waxtaan wi nga xam ne sumb nga ko ak nun, ñu war a waxtaane Cheikh Abdul Karim Touré. Waaye maa ngi nuyu bu baax Sëriñ Mor Touré, sama mag ji ma dendal, di jiital ci nuyoo bi boobu yépp nag ki nga xam ne moo ko fi toogal ab jataayam tey, di Sëriñ Abo Touré ak rakkam ja Sëriñ Omar Touré ak rakkam magam yu seen mag yu jigéen ya, soxna Bintu Touré ak soxna Touré ak soxna Awa Touré. Ñu ngi leen di ziar bu baax. Sëñ Lamine, li nga laaj daa am solo lool, mu di diggante Cheikh Abdul Karim ak Sëriñ Touba yi ci xew, mu am solo lool. Loolu nag li ma ci jiital ci tontu la mooy li nga xam ne Sëriñ Touba Xaadimu Rasul defaloon na ko mu di amaana, maanaam kóolute. Sëriñ Touba li mu defaloon Sëriñ Abdul Karim la ca jiitu mooy wóolu gum ko wóolu woon, ba nga xam ne waxoon na ko ne ko waxtu woo dikkee ci kër gi, waxtu woo dikkee ci kër gi rek, moom Sëriñ Abdul Karim du soxla muy laaj kenn ndigal, day dikk rek ci buntu Sëriñ Touba directement. Loolu kóolute la. Te it nit ki li gën a jafe ci moom mooy mu wóolu la ci ay waxam, mu wóolu la ci ay waxam. Te Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul moo waxoon Sëriñ Abdul Karim ne ko may naa la lépp li may wax nga di ko nettali. Loolu kóolute mënu koo gën a rëy. Loolu mooy li njëkk ci Sëriñ Touba ak Cheikh Abdul Karim. Comme ni ko sëñ Mor waxe nag, ca njàng ma mu am solo lool, mu xamle ne Sëriñ Abdul Karim bi muy ñëw ci Sëriñ Touba sori na lool ci am njàng, waaye nag xaj na fa njàng ma waroon a egg dëgg-dëgg eggu fa, ba taxoon na mbokk yee di ko jëlsi ak di ko jëlsiwaat. Waaye Sëriñ Touba xamal mbokk yi ne leen Man kat ànd ak man teewut a am li nga war a am, waaye teewut a xam li nga war a xam. Ca noona lañu waxee ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul jekki na ba digg guddi mu yee Cheikh Abdul Karim, leeral ko ayatul kursi yu. Xam nga ayatul kursi yu dafa bari ay maanaa, am na maanaa yu bari yum am, te mooy aaya bi gën a rëy ci alquran. Mu leeral ko ko. Wax nañu ne ba mu ko ko leeralee ca la Cheikh Abdul Karim def lépp lum gisati rek da koy xam, mokkal ko ni ñuy mokkalee fatiha. Loolu Serigne Touba Xaadimu Rasul moo ko ko defal. Kon moom digganteem ak Serigne Touba la ca jiitu mooy dafa ñëw ci sëriñ bi, bàyyi léppam, bàyyi alalam, bàyyi ak bàyyi ay mbokkam ak léppam, ñëw ci Serigne Touba Xaadim Rasul, jébbal ko boppam. Bi mu ko jébbalee boppam it ca Mbàkke Baari la ko jébbale boppam. Ñu def ab diir, Serigne Touba Xaadimu Rasul yoonu géej gi daal di ñëw, mu daal di jug dem ci jëm ci géej gi. Bi mu jëmee ci géej gi it, moom Serigne Touba Xaadim Rasul dafa jël Cheikh Abdul Karim dénk ko maam Cerno, maam Cerno Birahim la ko dénk. Ba mu ko ko dénkee dem ab diir, mbokk yi dikkaat laaj ko maam Cerno. Biñ ko laajee maam Cerno it jël siwaat ko. Waaye biñ ko jël siwaatee ci Serigne Abdul Karim ak Serigne Touba, maanaam yëg gu ko Serigne Touba yëg ak bëgg gum ko bëgg, bi mu demee ci géej gi ba dellu si, wax nañu ne bi mu dikkee ba sànnoo si ci la Serigne Touba laaj ne ana Abdul Karim. Ñu ne ko Abdul Karim day ba nga fi jógee la ko nijaayam jël si. Serigne Touba daal di yebal ñaari gawar, ñaari nit, ne leen dem leen ngeen jële li ma ko te ngeen indaale nijaayam jooju. Ñu daal di dem jëli ko. Bañ ko jëlee mu daal di ñëw, Serigne Touba Xaadimu Rasuul daal di laaj nijaayam jooju, ana lan moo tax nga jële ko fi? Nijaayam jooju daal ne ko dama yaakaar ne day war naa koo mën a liggéeyloo boo fi nekkul, war naa koo mën a liggéeyloo ndax nijaayam laa ci aada, buñ toppee aada rek ginnaaw man nijaayam laa, war naa koo mën a liggéeyloo. Serigne Touba ne ko nag nekkatuñ ci aada, waaye dañoo nekk ci xarqul aada. Maanaam aada kenn ku ne xam na ne aada daa lenn lu ne daa am nu mu baaxoo, nam baaxoo nag bu ko nekkatu rek loolu mooy xarqul aada. Serigne Touba nag dafa jël nit ñi yóbbu leen ci xarqul aada. Mu ne ko nag kon danoo nekk ci xarqul aada, ne ko nag tuub ko, ndax kii kat sama borom xamal na ma ne kenn waratu koo liggéeyloo, tuubal lépp li nga ko war a liggéeyloo, kenn waratu koo liggéeyloo ku dul moom Serigne Touba Xaadim Rasul. Ci la Cheikh Abdul Karim nag daal di yeesalaat ak njébbalam foofee ca Sànnoosi nag, daal di tàmbaliwaat nag di liggéeyal Serigne Touba, di ko taxanal ak di ko sàkketal lépp loo xam ne Serigne Touba aajo woo na ko rek, bu ko ko santee mu defal ko ko na mu ko bëggee. Ba Serigne Touba Xaadim Rasul bi muy dem Mauritanie gànnaar yóbbaale na Cheikh Abdul Karim Touré, te foofa kat du ñëpp la fa Serigne Touba doon yóbbu. Kon moom fonk ku ko Serigne Touba fonk tax na mu yóbbaale ko Mauritanie ak njàmbaar gum am moom Serigne Abdul Karim. Wax nañu ne sax ca gànnaar googa liggéey ba metti woon na lool, waaye ñoom lépp lu leen sëriñ bi liggéeyloo rek day woyof toy ci ñoom. Wax na ko ne ko yow Cheikh, yow Abdul Karim, lu tax duma leen noppal fii ci gànnaar? Dama bëgg bu ëllëgee yowmal xiyaam ngeen bokk ci ñiy ràmmule yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo taxoon mu leen doon liggéeyloo foofee ca gànnaar. Waaye wax nañu ba tey ne Sëriñ Abdul Karim day ca liggéey boobee ca gànnaar ak coono ya ak jafe-jafe ya, Sëriñ Touba daan na ko seedeel di wax ne Abdul Karim mii kat na ngeen xam ne fu jàmbaar mën a egg rek moom Abdul Karim mën naa egg ca kanamam. Fu jàmbaar mën a yem rek moom mën naa ne ca kanamam. Kon kooku Serigne Touba Xaadimu Rasul joxoon na ko yitte ak cër bu baax a baax a baax a baax a baax.
Loolu nag dañuy fàttali rek benn waxtaan boo xam ne Cheikh Abdul Karim moo ko nettali, ne foofee ca gànnaar day am na koo xame ni ki taalibe Serigne Touba la woon. Dafa jébbalu ci Serigne Touba, am yéene liggéeyal Serigne Touba, waaye nag sunu borom subhaanahu wa taala daal di koy jël. Ba mu ko jëlee nag, Cheikh Abdou Karim nee na sëriñ bi daal di ne leen dem leen ngeen denc ko. Ñu denc ko ba ñëw. Sëriñ Touba ne leen na ngeen xam ne kii day yéene gu mu am ci man ngir liggéeyal ma tax na sunu borom subhaanahu wa taala jéggal na 70 ci wàllug ndeyam, waaye jéggal na 70 ci wàllug baayam. Loolu ma nga xewe woon ca Mauritanie. Ba ñu fa jógee it ak liggéey ba am solo bañ fa def, ñëw di sëriñ bi del si Sénégal. Bi ñu ñëwee ba Ceyeen Jolof, Ceyeen ga ca Jolof, Cheikh Abdul Karim nee na foofa taroon na lool it, ndax ab dund yomb fa woon, ak naan it yomb fa woon. Waaye Sëriñ Touba daf leen daan wax ne leen xiif leen rek, waxtu wu regg jotee rek da ngeen regg. Sëriñ Abdou foofa daan nañu liggéey, maanaam baatinub Sëriñ Touba rek moo leen yoroon, ndax wax nañu ne daan nañu liggéey ba ngoon, juróom-ñetti ponkal ñooy bokk genn kuddu beraf goo xamee ne ki juróom-ñetti ponkal ñoo koy bokk. Kon loolu mbira leen fa yoroon, waaye loolu kenn ku ne xam ne lu doy waar la. Sëñ Abdou Karim nettali na loolu ci digganteem ak Sëriñ Touba ca foofee ca Ceyeen Jolof. Foofa it bañ fa jógee ñëw ci njaareem, Sëriñ Abdul Karim nettali na ba tey digganteem ak Sëriñ Touba ca liggéey booba foofee ca njaareem. Ndax wax nañu ne bi ñu ñëwee njaareem, sëriñ bi lim leen njëkk a digal mooy daf leen ne na ngeen moytu tubaab yi, ndax jaxasoog tubaab yi kayit day taxa kooñoñ. Kooñoñ mooy ab gunóor la boo xam ne day dugg ci der, bëtt ko, yàq der ba. Sëriñ Touba nag ne leen na ngeen moytu tubaab yi, ndax bu ngeen moytuwut tubaab yi, tubaab yi mën nañ leen a yàqale noonu. Ne wax nag ne moom sëriñ bi sunu borom subhaanahu wa taala defar na ko defarin woo xam ne moom dara mënatu koo yàqal. Waaw, dara mënatu koo yàqal. Waaye ci liggéey bu moo xamee ne ki maanaam moom lay liggéey ak ñoom, di ko def ci ñoom ci sellal ak jaamu yàlla ak liggéey, tax na ba ñu demee ab diir nag, Sëriñ Touba wooluwaat leen ba ñu ñëw, mu ne leen na ngeen xam ne bis ne ki tey tubaab yi mënatuñ ci yéen dara. Kon mag ñi ñu am solo lañ, ndax loolu sëriñ bi moo leen ko wax, bis na ka tey tubaab yi na ngeen xam ne mënatuñu ci yéen dara. Wax nañu ne foofa it sëriñ bi nee na leen yéen a ngi mel ne barigo boo xamee ne ki dañu ko dindi lépp li nga xam ne nee na ci biir, daal di koy sànni ci kawam ndox, nga xam ne day du nuur, day fay rek ci kaw. Kon yéen ngeen xam ne tubaab mënatu leen a yàqal. Waaye sëriñ Abdou Karim ci liggéey boobee ci njaareem wax na ba tey ne tëdd na ba guddi, tëdd ba guddi mu mel ne dafa jóg rek jëm ci armée li njaareem, moom si Abdul Karim. Ba mu jëmee ci armée li njaareem dox ba sori, wax nañu ne sëriñ Touba moo jekki-jekki rek wàcc ci kanamam, ne ko Abdul Karim, ana fan nga jëm? Mu ne ko man kat Mbàkke xaw ma fu ma jëm, xanaa foo ma jëm loo rek ma jëm fa. Sëriñ Touba ne ko topp ma. Sëriñ Abdou Karim topp ci ginnaawam, ñuy dox di dox di dox ba duggaat ci keesu njaareem gi. Sëriñ Touba bi ñu duggee genn kees ba ca ñaareel ba, muy bayaal bu yaatu, mu ne Cheikh Abdul Karim, fii day na nga ma ko defaral balaa ñoo nodd fajar, balaa nodd gee fajar na nga ma defaral fii. Cheikh Abdul Karim nee na man kat booba aw ma donga te it aw ma dara, waaye xam naa ne lii Sëriñ Touba digle moom dana am, ndax moom lu mu digle rek loola lu am la ba noppi. Léegi nag Sëriñ Abdul Karim daal di wax ne sama xel dem ci Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, moom mooy ki nga xam ne moom la ñu tuddee bis bi. Wax na ne ma daal di jóg ci guddi gi, comme Sëriñ Touba digal na ma ne ma balaa fajara na nga ma sàkketal fii ba mu wër, mu def ko benn buntu, mu daal di jóg dem ci Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Ba mu demee wax ko Cheikh Ibrahima Sarr, Cheikh Ibrahima Sarr ne ko maanaam fan yi yëpp fere yi ñu ngi doon wut ay xer ak i sàkket, waaye Sëriñ Touba bu soxlaa Kenn waratuta soxla. Ne ko yeel ko lu mat 20 ponkal. 20 ponkal la ko yeel, daal di koy booleeg ñoom, ne leen na ñuy yenu say yi, ñii yenu laat yi, ñii yenu gattax gi, ñii yenu xer yi. Bu ngeen demee, nu mu leen ko waxee na ngeen ko defee noonu. Sëriñ Abdou Karim nee na bi ma Sëriñ Ibrahima Sarr waxee loolu, boole ma ak 20 ponkal yi, kenn ku nekk yenu aw say. Biñ dikkee, ñii di sàkket, ñii di gas xer yi, ñii di takk. Nee na bi fajar daataan jot, maanaam kees gi ko Sëriñ Touba Xaadim Rasul def la woon, googa moom defar na ko ba mu wër moom. Waaw, Sëriñ Touba ci njël gi mu daal di ñëw, fajar gi mu ñëw di fëgg, fu mu fëgg rek daal di sant boromam subhaanahu wa taala, daal di sant lool, ndax li nga xam ne sant na ko Cheikh Abdul Karim, mu defee ko nam ko bëggee. Loolu kontaan lool lool Sëriñ Touba. Loolu mi ngi xew woon ci njaareem. Beneen nit dolli ku ne ci mu di digganteem ak Serigne Touba ba tey ci liggéey boobu, ndax wax nañu ne daf koo liggéeyloo woon benn néeg boo xam ne daf ne ko néeg bi kan nag ma ko liggéeyal, waaye nag bu la ci kenn jàppale. Wax nañu ne Cheikh Abdul Karim liggéey néeg ba ba mu egg, ba néeg ba mel na nga xam ne noona la war a mel, ndax ñoom Serigne Touba moom xam, ñoom xam nañ ne lépp loo xam ne Serigne Touba digal na leen ko rek, loola am na ba mu noppi. Bi mu liggéeyee néeg bi ba noppi nag, yëkkati néeg bi teg ko fi mu war a tege nag des ci, ndax kenn ku ne xam na ne ab néeg moom mbooloo ko yëkkati. Mu daal di dem ci Serigne Massamba wax ko ko ne ko man de Serigne Touba daf maa digaloon ab néeg ba liggéey naa ko ba noppi, waaye nag teg néeg bi rek moo ci des. Serigne Massamba daal di ne ko xaaral ma dem yëglul la sëñ bi. Ba mu demee yëglul ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ne ko Cheikh Abdul Karim day, Abdul Karim day nee na da nga koo defarloo woon ab néeg ba noppi, waaye teg ko rek a ci des, te da nga ko wax bu la ci kenn jàppale. Mu ne ko nag loola bokk ci, am na jaajëf. Serigne Touba Xaadimu Rasuul wax loolu Cheikh Abdul Karim. Kon ñoom lu leen sëriñ bi masaan digal, duñ ci am xel ñaar, duñ ci am xel ñaar, dañ ko daan def. Moo tax wax na moom Cheikh Abdul Karim ne bu Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul dellusi woon fii ci àdduna day, xamut lenn loo xam ne dana ko ko defal te defalu ko ko woon. Nga xam ne lépp li nga xam ne warloo na ko woon ak digganteem ak Serigne Touba rek defal na ko ko. Waaye nag Serigne Touba fay ko fay gu wér a wér, ndax sëriñ bi moom képp ku ko liggéeyal dana la fay. Mu yeewi ko lu mat ñaari yoon, yeewi si Abdul Karim lu mat ñaari yoon. Waaye si Abdul Karim nee na tàmm gi mu tàmba liggéeyal Serigne Touba rek moo tax heure bu ko yeewee mu delsi. Wax na ne ci yoon wu mujj wi nag Serigne Touba Xaadimu Rasuul dafa woo am mbooloo mu baree bari, daldi booba ca biir mbooloo ma Serigne Massamba ma nga ca ak Serigne Modou Moustapha. Bi mbooloo mi ñëwee ba toog, ñépp toog, Cheikh Abdou Karim ma nga tooge ca ginnaaw. Serigne Touba Xaadimu Rasuul daal di ne mbooloo mii kat tey jii soxlawuma ci kenn ku dul Abdul Karim. Ana Abdul Karim? Mu daal di wuyu, daal di jug ñëw ba ci wetu sëriñ bi, mu daal di sukk. Serigne Touba Xaadimu Rasuul ne ko Abdul Karim, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na nga xam ne day lii fii ñëw su ma neexoon yaatal la ci ba mu mel ne yaaka moom, ba mel ne yaaka moom, waaye nag li ma la defal da koo ëpp daraja fuuf. Loola sëriñ Abdou Karim na laaj ko lu mu ne ko ci ñooñu ñuy wax ay seex ci laa la boole. Seex Abdul Karim, Sëriñ Touba wax ko ne ko ci ñooñu ñuy wax ay seex ci laa la boole. Wax nañu ne daal bi mu waxee loolu rek daa di jug duggaat ci kees gi, daal di tëju, daal di tëju. Mbooloo mi yëpp nag daal di tisaaroo. Wax nañu ne sëriñ Massamba ak sëriñ Modou Moustapha ay xaritam lañu woon, ñoom it dañoo yéemu ci loolu, ndax dañoo wax ne ah, mbooloo mu toll nii Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul woo ñu ñëpp ñu daje te woowu ci ku dul Abdul Karim, ah loolu de jaaxal nañu. Di wax ne sëriñ Abdul Karim ne leen loolu bu mu leen jaaxal, ndax Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul léeg-léeg nit daan na yëngu yëngu bi rëy lool, mu daal di laaj ne ana kooku, ñu ne ko kooku day seex diwa. Mu daal Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul daal ne ah, xanaa balaa muy matub seex matub taalibe. Kon nag man mii Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul dajale mbooloo mu toll nii tudd sama seex gi, man mii maa seex. Loolu Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul fayee na ko ko.
Am na tam lu ma ci bëgg a dégg tam te dégg guma ko.
Ndax dama daan dégg ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu Jibril di ñëw ci moom dafay am comme kenn ci saxaaba yi ku muy nuróole, waaye bu daan ñëw ci sëñ Tuubaa itam defe naa wax nañ ne sëñ Abdou Karim wala daal xaw ma nu ma ko déggee, xam naa danga ma ko gën a leeral.
Loolu am na solo ndax si Abdul Karim wax na ñu ne Serigne Touba, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn saxaaba bu ñuy wax Daaxiya al-Kulaybi. Daaxiya moomu nag dafa nekkoon nit ku rafet lool. Wax na ñu ne Jibril daf daan ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melow Daaxiya woowu. Si Abdul Karim nag moom it suñu borom subhaanahu wa taala defaloon ab taar bu jégg dayoo, mu rafetoon lool. Waaye nag wax nañu ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo wax ci gémmiñam, ndax dañu ne léeg-léeg nit daan na ñëw ci biir keesu Sëriñ Tuubaa dem ba ca ñetteelu kees ga wala ñeenteelu kees ga mu fekk fa Cheikh Abdul Karim toog, waaye bu génnaatee ba ci bitti it fekkaat Cheikh Abdul Karim ci bitti. Waaye suñu ko laajee sëriñ bi daf leen di wax ne leen ki ngeen fekk ci biir Jibril la, ki ngeen fekk ci bitti mooy Abdul Karim. Daal di wax ne na ngeen xam ne Abdul Karim mii kat mooy sama daaya, maanaam daf daan Jibril daf daan ñëwee Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ci melow Cheikh Abdul Karim. Loolu moom lu wér la loo xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul moo ko waxal boppam. Te it Sëriñ Abdul Karim loolu lu mën a nekk la, ndax bu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ne Abdul Karim kat, Abdul Karim, Sëriñ Abdul Karim daf koo ñaanoon booba dafay doog a tàmbali ak tarbiya, dama bëgg képp koo xame ni ki aju na ci man, sunu borom subhaanahu wa taala du la teg dara ba léegi yowmal xiyaam. Sëriñ Tuubaa ne cell bañ ko bañ bàyyi noonu. Bañ demee ab diir nag si Abdul Karim di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa woowaat ko ne ko Abdul Karim, loolu lii nga soxla woon suñu borom subhaanahu wa taala defal na la ko. Bu yowmal xiyaamee képp koo xam ne aju na ci yow ak képp koo xam ne sab taalibe la ko la ku la sopp rek, sunu borom subhaanahu wa taala dana ko jéggal. Loolu kon xanaa loolu lu rëy la. Si Abdul Karim daal mi ngi noonu, digganteem ak Serigne Touba moom lu yaatu la, géej la. Waaw, Serigne Touba wax na ko ne ko na nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala mësta neenal sa jënn jëf, jëf joo jëf rek borom bi subhaanahu wa taala nangu na ko. Kon digganteem ak Serigne Touba wax nañ ne bu Jibril daan ñëw ci Serigne Touba daf daan yore melow si Abdul Karim. Loolu moom ay nettali na ko ay njabootam ba tàyyi, ku mel ne si Abdul Wahab ak Serigne Modou ak Serigne Cheikh Touré nettali nañ ko ba tàyyi.
Kër Serigne Abo Touré nga xam ne mooy taaw Serigne Abdul Karim Touré, toog ak Serigne Mor Touré ak Serigne Abdou Touré, sëñ Ahmadou Touré, fas yéene waxtaane ci jëmu ju tedd jooju. Sëñ Ahmadou, li nga indi am na solo lool lool lool. Sëriñ Mor it am na loo xam ne nii maa ngi ko wala mablaxu minal ilmi, maanaam fu mu tolli woon ci xam-xam, waaye sëñ Ahmadou bi mu ñëwee confirmé ne ko ci ayatul kursi boobu nga xam ne loolu kon amul dayoo ci xam-xam kon macha allah. Kon sëñ Ahmadou, maa ngi lay laajaat rek lenn ci ay jikkoom, xaj na doo mën a wax jikko yëpp, waaye yan jikko la gënoon a ràññeeku sëriñ Mor?
Waaye comme li nga laaj ci jikko yi, te muy li nga xam ne si moo ëpp solo ci doomu aadama, kooku moom ràññiku woon na ci, ndax dafa doy sëkk rek boo laajee loolu ñu ne la Seexul Xadiim a ko yar. Yarub Sëñ Tuubaa yaakaar naa fa jukka gën a kawee fi la doon yare ay taalibeem. Kon loolu rek bu ñu xamee ne taalibe Sëñ Tuubaa la, bu mu tërbiyee yar ko, xam nañ ne am na jukko yu baax yu rafet. Bokk na ci jukkoom yooyu mooy laabir. Nit ku laabir la woon, ku baax te laabir. Waaye bokk na ci ba tey ak bokk moom li mu ko jaraloon moom neewaa na ñu gis nit koo xam ne si ak bokk jaral na la loolu. Daka bëggoon lool sax moom, daf ko daan jokk fu mu toll. Loolu yàlla dimbale na ko ci ba ay bokkam yépp tey li ci ëpp ñi ngi ànd ak moom. Ñu ci bëree bëri bëri ci ay bokkam mooy seen bunt ci Sëñ Tuubaa, te loolu lu jafee-jafe la. Tey jii buñ la doon limal ñi nga xam ne si moom ñoom ñoo bokk ba noppi mu doon seen bunt ci Sëñ Tuubaa dafa bëri lool. Te loolu nag jukkoy boppam moo ko may. Loolu li ko may mooy jokk gi mu doon jokki bokkam, xamal wan leen boppam bañ xam ko, mu laabir nekk ci seen biir, ñoo xam ne Sëñ Tuubaa ak Sëñ Tuubaa te moo ko yar, ñu ànd ak moom. Kon bëri na ci ñoo xam ne si ci ay bokkam ànd nañu ak moom ci ay jukkoog bokkam, bu jukko joo xam ne si yàlla defaloon na ko. Bokkoon na ci jukkoom it nit ku bëggoon ak set la moom. Loolu moom ba kaa bëggoon, kooku mas a ji da nga koy gis ci civilisé Day solu ba jekk, nekk nit koo xam ne ku civilisé la woon. Da daan solu ba jekk, toog bokk ci xew léegi doon koo xam ne si suuf yaa ngi ca nangam ak naa daa war a sol gi, waaye ñoom dañ daan solu ba jekk, mel nañ war a mel ci seeni melokaan. Loolu ba tey bokkoon na ci lu mu bëgg mooy ak set, bokkoon na ci ay jikkoom. Bokkoon na ci ay jikkoom ba tey it, nekkoon na koo xam ne si da daan defare ab diggante, daawul bëgg lu yàqu. Am na bayit yu ma koy defal sax, daan wax ne daawul toroo ko bodde baa muy xaste, daa yaatu lool, lu tàggaloo mu faste. Loolu da ko daan def lu bëree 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 bëri. Mësta nangu benn diggante boo xam ne si day yàqu, da daan dox ci diggante yi, di defar diggante yi, di waxtaan. Bokk na ci loolu li ma la ciy jox, amoon na jamono joo xam ne si Côte d'Ivoire, daayira yi nga xam ne ci ñoo fa nekkoon doonoon daayira Sëriñ Tuubaa yi, amoon na jamono joo xam ne si xàjjaloo bu metti dafa amoon. Waaye boobu moom la Sëñ Fallu xalaat sa boobu Sëñ Fallu ngi moo nekkoon xalifa, moom la xalaat ngir mu dem defere ju ko, ngir xam gi mu xam ni mu defere, ni mu mënee defere. Fii la jógee ànd ak taalibeem bu ñuy wax Sëriñ Maguette Diaga, ñu ànd dem ba Côte d'Ivoire. Coroog mu tombeek julli iidu Korite, moo jiite julli ga, def fa xutba boo xam ne si ca biir xutba ba ca la leen jubóole. Te loolu boroom xam-xam moo ko man. Waaw, ca biir xutba ba ca la jubóole bokk yi, ndax discours bi lépp daa jëm foofu, luy bennele, luy boole ak yu mel noonu. Ki mu àndaloon moo ñu ko nettali, muy Sëñ Maguette Diaga, te moom la Sëñ Fallu tàggat, tànn ne ko demal ma foofa, mu daal di dem foofa ca Côte d'Ivoire jubóole leen. Kon loolu bokk na ci ay jukkoom yoo xam ne si ràññi ko woon na ci moom, muy ak defere ak boole. Loolu Sëñ Abdou Karim ràññi ko woon na ci bu baax a baax.
Loolu am na solo lool, am na solo lool. Xam naa dañuy jàllaat ak Sëriñ Ahmadou. Sëriñ Ahmadou, li may lay laaj fii, xam naa ne ak loo ci mën a yokk lu ne rek, waaye man li ma lay laaj xaj na du càggee ni foofu rek laa tënk laaj bi, waaye loo ma ci mën a indil rek du ma doy. Léegi dama la doon laaj relation yim ñi mu amee woon ak doomi Sëñ Tuubaa. Xaj na am na yoo ci tudd, Sëñ Moor, ci digganteem ak, wala defe naa Sëñ Ahmadou moo ko tudd, digganteem ak Sëñ Masamba ak Sëñ Modou Moustapha. Waaw kay, mi ngoog, digganteem ak Sëñ Masamba ak Sëñ Bachirou, am nañ ay relation yoo xam ne nii bëggoon.
Digganteem ak Seex Masamba ak ku mel ni Sëñ Basiiru yaatu na lool, ndax taawam bu jigéen Soxna Faati Abdou, Seex Masamba ak di liggéeyal Seex Masamba bi mu wàccee, mooy taawam bu jigéen. Te it bu daan bind jëme ci moom, daa wax ne ilaa man xuhida bi fi'lil xayri wa sadaat, maa ngi jëmale sama mbind ci ki nga xam ne dañoo kóllërante ci def lu baax ak njub. Kon loolu daanaka faral di bind lu bëree bëree bëri. Bind na te ay xasida yoo xam ne da ciy jëmale ci Seex Masamba, ci boole gu ñu leen boole woon. Ba fi mu nekk nii, Soxna Bintu Touré mi nga xam ne si mooy ñetteelu doomam, moom it tey njaboot Seex Masamba ko denc, Sëñ Modou Faati Xëri ko dencoon, ba am naa ak moom ay njaboot, Sëñ Moustapha Mbacke ak Soxna Ñaana Mbacke. Bu dee ci digganteem ak Sëriñ Bassirou, xam naa ne xëy na loolu Ahmadou dana ci gën a ñëw. Moom it amoon na diggante bu yaatu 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 boo xam ne si dañ ko doon rafetal, te loola la ko waraloon mooy kóllëre rek Sëñ Tuubaa gi. Ndax moom dafa wax ne Sëriñ Tuubaa mooy sëriñam, Sëriñ Tuubaa mooy sëriñam, wa maa li siwaa Seyxil Xadiim wasilatun, Sëñ Tuubaa mooy sama sëriñ. Waaye ginnaaw bi dafa wax ne bi mu gisatul Sëñ Tuubaa nag, tamassaktu bi Seyxil Basiir yi, waaw, xali man bi artaji daare ni kaw nii kaamila.
Am na solo lool. Laaj bi ma la laajoon, tontu nga ko ci benn baat. Bi ma la laajee ay jikkoom, nga ne ma doy na ñu ne Sëñ Tuubaa ko yar, moo ko yar. Kon xuluquhu xuluqu Xaadimu Rasuul. Sëñ Ahmadou, maa ngi lay delloowaat kàddu gi, nga andil ñu ci li nga xam ne nii aju na ci yenn ci yi nga xam ne xaj na jotuma koo laaj, te it mu nekk ci sa xel nga war koo indi. Bu ko defee ñu daal di jeexale rek ci laaj ak kañ la gane àdduna, ak gane àddunaam tam bëgg nañ caa xam ci biir, maanaam fañ ko denc ak yooyu yëpp, ngeen mbokk yi nga xam ne nii ñoo koy teewlu fi mu toll nii di mën a xam barab ba ak it dem di ko nemmi ko ji.
Li nga laaj am na solo, rawatina li nga comme ni ko Sëriñ Moor waxe, digganteem ak doomi sëriñ njabootuk Seex Ahmad Bamba Xaadimul Rasuul, mu nekkoon diggante bu am solo. Wax naa la ko ci biir wax ji ne la xaritam la woon Sëriñ Moodu Moustapha ak Sëriñ Masamba, ba bi mu koy seexal ñaar ñooñu, Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul daf leen woo ñu seede ko. Waaye digganteem ak Sëriñ Fallu it diggante bu rafet la woon, ndax Sëriñ Mor wax na ko, Cheikh Mahamadul Fadal moo ko yebaloon ca Côte d'Ivoire ngir mu jubale Ay diggante. Loolu di lu am solo. Waaye Sëriñ Fàllu da ko fonkoon lool. Am na menn mag ci magi Cheikh Abdul Karim daf ma nettali ne ma loolu moom kenn nettaliwu ma ko, moo ko fekke. Mu ne Sëriñ Abdul Karim dafa ñëw ci Sëriñ Fàllu Cheikh Mahamadul Fadal, daal di ne ko: "Ñëwal nga toog fii ci kaw, yow Cheikh Abdul Karim." Sëriñ Abdul Karim ne ko: "Bàyyil ma toog nii ci suuf." Sëriñ Fàllu ne ko: "Kon bay boonu toogandoo ci suuf." Loolu Sëriñ Fàllu wax na ko Cheikh Abdul Karim. Waaye digganteem ak Sëriñ Basiiru, loolu moom li koy firndeel, maanaam loolu li koy firndeel mooy njabootam gi ñépp ci Sëriñ Basiiru la leen jébbal, moom Sëriñ Abdul Karim. Waaye mu nekkoon nit koo xam ne ki ku ragal Yàlla la woon, moom Cheikh Abdul Karim, ku ragal Yàlla la woon. Ba tax na mu jàngal ay njabootam yépp, teete leen ci ak ragal suñu Borom subhaanahu wa taala. Yu bari yum daan nettali it, comme ñi nga xam ne dañuy nettali ci xista yi nga xam ne murid yi ñoo koy faral di nettali. Waaye moom lépp lu mu mas a nettali rek, boo ko xoolee day méngoo bu baax ak mbindum Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Lu la Cheikh Abdul Karim nettali nga xool ko, day méngoo lool ak mbindum Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Dafa nettali ne am na bis Sëriñ Tuubaa woo leen ba ñu ñëw, mu ne leen: "Dama leen di xamal lan moo di topp njortu, topp njortu ak lan moo di wéyee njortu, rafet njort ak topp njortu." Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul lii la leen wax. Mu ne leen li nga xam ne mooy topp njort mooy lépp li la sa Borom subhaanahu wa taala digal nga defe ko nam ware. Bu dee julli nga julli nam ware, bu dee woor, natt asaka, aj Màkka, lépp nga defe ko nam ware. Loolu mooy topp njort. Ba noppi nag lépp lu baax, ginnaaw ba nga defee farate, lépp lu baax nga def ko ba noppi yaakaar nag yërmaane suñu Borom. Loolu mooy topp njort. Mu ne rafet njort nag mooy lépp loo xam ne ki sa Borom subhaanahu wa taala digal na la ko, doo ca def dara, lum la tere doo ca bàyyi dara. Ba pare ba noppi nag nga yaakaar boo lëgee suñu Borom subhaanahu wa taala yërëm la wala mu tàbbal la àjjana. Nee na loolu rafet njort dong la. Waaye nit ki dafa war a jaamu Yàlla. Kon lii da nga ciy déggee li Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul bindal boppam, wax ne: "Rajaau jannati bila taaati bi sunnatil maai xururul yaati." Képp koo xam ne yaakaar nga ëllëg ba ëllëgee nga tàbbi aljana te nanguwoo topp sunna si Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku kat ay wor la yoo xam ne day dikk. Kon loolu day nuroo lool xista bi nga xam ne Cheikh Abdul Karim nettali na ko Serigne Touba, mu di topp njortu ak it rafet njortu. Ba tey it dafa nettali moom Cheikh Abdul Karim di wax ne Serigne Touba kat mas naa nettali ne moom xool na àdduna mu fees dell ak i nëx-nëx, te nag la ca des tuuti lool, li des ci àdduna tuuti lool, waaye la muy tuuti tuuti ay nëx-nëx la feese dell. Sëriñ Tuuba daal di wax ne loolu kat gis na ci nit ñoo xam ne zalabul imaan, seen ngëm day rekkiku, gëm Yàlla ba mu yàgg mu mel ne gëmatuñu Yàlla. Loolu nag buñ ko waxee, nit ki day foog ne ju maanaam sëgg ka siggi rek mooy gëm Yàlla, ndax am na ñoo xam ne fi mu toll nii li ñuy def safaanoo na lool ak lislaam. Loolu nag day nuru ne am na li ñuy def sax daanaka day mel ne sax gëmatuñu Yàlla, ndax nit ki bu gëmee Borom bi subhaanahu wa taala am na jëf yooyu du ko sañ a def. Waaw, loolu mooy salabul imaan. Nga gis ku nit koo xam ne day dox maanaam mel ne gëm na Yàlla, fekk gëmatul Yàlla. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ne gis na àdduna mu fees dell ak i nax-nax, waaye Loo la ca des nag tuuti lool. Loola bokk na ci buñ demee ba ci kanam day am ñoo xam ne seeni ngëm day rekk ku dootuñu gëm Yàlla. Waaye nag wa tasiiul fujaar, ñuy tasaare di yaatal di dimbale ak mbon, di dimbale ak mbon. Loolu ku ko xool ci jamono jii day leer naññ, nga xam ne ak mbon rek la ñuy dimbale. Mu ne loolu nag la ca gën a doy waar mooy Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nee na gis naa ba gis ci ñu ma foogul woon, ñu ma foogul woon. Loolu nag war naa tiital ku nekk, ku nekk war na laa tiital. Ndax bu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul xoolee ba gis ñu mu foogul woon, ana ñooñu ñooy ñan? Moo tax kenn ku nekk dangaa war a dellu la fi sa maam bàyyi woon, yoon wa mu jaaroon nga teg ci sa tànk te moyet ni ko bu baax adduna bi ak poñetam mu ñàkk solo. Loolu bokkoon na ci li Sëriñ Abdul Karim daan nettali di ko jële ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon daf nuy saxloo ci maanaam topp borom bi subhaanahu wa taala, waaye topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dafay wax ne man talabal wusulu lil jalili fal yaatasim bi sunnati rasuli. Képp koo xam ne bëgg ngaa egg ca sa borom subhaanahu wa taala, na nga topp sunna si yonent bi. Képp koo xam ne nag sëriñ bi daf laa digal nga topp sunna, kooku farata moom daf koo jëlale. Ndax dañuy wax farata, wax sunna. Kon farata ku la koy toppaloo di la wax ne la boo yaakaaree dem àjjana te toppoo sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa yaa ngi ci war yuy dikk. Kon farata da koo jëlale. Kon nun ñëpp nanu dellu ci li nu sunu borom subhaanahu wa taala tax mu indi ñu fi, mu di jaamu ko, jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduun. Doon na nettali ba tey it di jële ci Sëriñ Tuuba di wax ne sëriñ bi dafa bëgg a wax ak nun lan mooy ana ngay sunu borom subhaanahu wa taala ak maa ngi suñu borom subhaanahu wa taala. Boo nee Yàlla ana nga, sunu borom subhaanahu wa taala ne la maa ngi. Mu ne loolu an taabudallaha ka annaka tara, jaamu sa borom subhaanahu wa taala ba mel ne yaa ngi jàkkaarloo moom. In lam takun taraahu fa innahu yaraa. Nga xam ne xel ne yow su fekkente ne jàkkaarloo ak suñu borom subhaanahu wa taala it, suñu borom mi ngi jàkkaarloo ak yow. Kon lépp lim daan nettali di ko jële ci Sëriñ Tuubaa ay mbir la yoo xam ne daf daan delloo nit ñi ci ñu jaamu suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye daawul nekk rek comme nettali léegi nga xam ne lu neex waaye rek daal di nettali, daal di wax ne maa ngi ko jëlee ci Sëriñ Tuubaa te amul, mënul am benn dalil. Waaye su fekkente ne déglu nga mag ñi nga xam ne àndoon nañ ak Sëriñ Tuubaa, da nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul li mu jàngale islaam bu sell la, bu set wecc la. Ndax ñoom seen ay téere moom Xaadimu Rasuul sax boo fa demee da ngay gis mu xaaj lislaam ñetti xaaj, maanaam am njàngaleem. Ba ca njëkk mooy fiq, fiq. Ba ca njëkk mooy al imaanu wal islaamu wal ihsaan, maanaam gëm Yàlla, tawxiid. Ba ca tege mooy fiq al islaam, al xibaada, niñ koy defee, niñ koy pratiquer. Ba ca tege mooy al ihsaan, te moo di tasawuf. Kon ihsaan, tasawuf, buñ koy dégg dañuy dégg ne du lenn lu dul jaamu Yàlla, waaye rafetal ko. Ñoom nag ci loolu la ñu nekkoon. Cheikh Abdul Karim dafay nettali ba tey di wax ne sëriñ bi kat mas na leen wax ne leen daf leen a bëgg a leeral, ndax bu ëllëgee sunu borom subhaanahu wa taala day xaaj nit ñi ñett. Ba ci njëkk mooy ñi nga xam ne dañuy mel ni ay toor toor, weex tàll, nga xam ne amuñu benn bàkkaar. Waaye xaaj bi ci tege mooy ñi nga xam ne dañuy mel ne ay ndobin, ñuul kukk, nga xam ne amuñu lu baax. Ba ca tege mooy ñi nga xam ne dañuy mel ne naat, nga xam ne dañuy am lu weex, am lu ñuul. Sëriñ Abdul Karim wax ne ba mu koy netti def na leen: al muminuuna al muslimuuna al muhsinuuna al mutalaasimuuna al waajibaat wal mandubaat wal mubaaxaat. Maanaam ñi nga xam ne gëm nañu sunu borom subhaanahu wa taala, waaye nag ñuy jëf aw yiw, waaye rafetal jëfin wa, taqoog jëfin wa nag. Mu ne bu ñu defee li nga xam ne loolu leen suñu borom subhaanahu wa taala digal ba pare nag, ñuy def ay mubaaxaat, Ak it mandubaat yoo xam ne sax suñu borom subhaanahu wa taala daf koo sopp rek, waaye maanaam sax bu ko deful, bu ñu ko defut du leen wàññi dara. Mu ne ñooñu bu ëllëgee, si Abdul Karim ay nettali, mu ne Sëriñ Tuubaa nee na sunu borom sa subhaanahu wa taala day wax ne udxulul janna, udxulul janna laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Yéen ñi nga xam ne ki amu leen benn bàkkaar, daa ngeen def lu baax lépp ngeen ko daan def, daa ko rafetal, li nga xam ne teguma leen ko sax ngeen ko daan def, dugg leen aljanna te bu leen tiit, bu leen ragal. Ñooñu ñooy toor-toor yi. Ba ca tege mooy ndobin yi. Ndobin yi mooy ñi nga xam ne dañoo weddi sunu borom subhaanahu wa taala. Alkaafiruuna alfaasiquuna almushrikuuna almutalaasimuun bil muharramaat wal makruhaat wal makruhaat wa subahaat. Maanaam ñi nga xam ne danoo weddi sunu borom subhaanahu wa taala, waaye nag di def ak caay-caay fu nu toll, waaye di ko bokkaale, wal hiyaasu billah. Kon képp koo xam ne taalibe nga, taalibe Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, na nga moytandiku bokkaale Yàlla, ndax bokkaale sunu borom subhaanahu wa taala da koo bañ lool, da koo bañ lool lool lool, ba wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow yonent bi, ku la fonk laa, ku la fonk laa, waaye nag boo bokkaale woon Yàlla, boo bokkaale woon Yàlla, danaa màbb sa jëf jëpp. Kon loolu lu rëy la. Kon nu tënk ndobin bi, ñi nga xam ne danoo weddi Yàlla di def aw ñaawteef, alkaafiruun alfaasiquun, alkaafiruun alfaasiquun almushrikuun almutalaasimuun bil muharramaat, ñi nga xam ne dañuy def lu bon te gëmuñu Yàlla, di bokkaale suñu borom subhaanahu wa taala ak nekk ci ay subahaat. Ñooñu nee na bu ëllëgee suñu borom subhaanahu wa taala daf leen di wax dem leen sawara. Waaw, udxulu naara maa daaxilin, dugg leen sawara ànd ak way dugg ya. Ndax suñu borom dafa wax ne yaa ayyuha allazina kafaru laa tahtasiru l yawma innama tujzawna, laa tahtasiru l yawma innama tujzawna ma kuntum taamaluun. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a weddi woon sunu borom subhaanahu wa taala fii ci àdduna, yéen moom awma benn ngant bu may doxalanteeg yéen, tàbbi leen sawara. Waaw, loolu suñu borom subhaanahu wa taala moo ko wax ci alquran. Kon loolu day dikk fii. Mu ne nag ndobin bi, maanaam to naat bi mooy ki nga xam ne naafiq la, musabzabina bayna salik wa iza laqu allazina amanu xaalu amanna wa iza xalaw ila zayatinihim xaalu inna maakum. Waaw, ñoom bu ñu dikkee ci jullit ñi ne ay jullit lañ, bu ñu demee ca yéefar yi ne ay yéefar lañ. Ñooñu nag bu ëllëgee suñu borom subhaanahu wa taala la muy jëf leen teeg ñoom mooy, xam nga nit ñun nit ñi moom naafiq fi liñ ko mën a àtte fii ci àdduna mooy di jëflante jàppale moom ab jullit la, waaye suñu borom subhaanahu wa taala xam na leen ca biir, te moo wax ne innal munafiqina fi darakil asfal min an naar. Kon nii la ko sëriñ Abdul Karim nettalee, mu ne naafiq yooyu nag bu ëllëgee ñooy nekk ca ndettal sawara. Kon képp koo xam ne nekk nga taalibe Cheikh Abdul Karim wala nga nekk taalibe Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, na nga tege ci siraatal mustaqim te moytu bu baax a baax yenn ci xissa yi ñuy nettali yoo xam ne xaj na du am benn cëslaay. Ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Macha allah, jërëjëf. Kon damay jox kàddu gi rek ñuy jeexale ci sëriñ Mor laay jox ngir ñu xam sëriñ bi maanaam fan lañ ko denc, ndax yu am solo yi bu ñu koy waxtaanee day am ñuy déglu te ñooñu ñu ngi bëgg a xam fu mu nekk bañ jóg siyaare ji ku tedd kooku, ñu bëgg a xam jamono yan la fi bàyyi ko ak fan lañ ko denc.
Li nga laaj am na solo lool, ndax li nga ci wax rek bari na ñoo xam ne ñu ngi koy bëgg a siyaare ji te xamuñ fuñ ko denc, waaye moom ñu ngi ko denc ci armeel yi, armeel yi Tuubaa yi. Ci mi ngi nelaw 1976, moom yàggut a nelaw boobaak léegi xam naa ne ay 40 at ak tuuti rek lay teg. Yàlla daa defoon daa guddoon fan lool, ba noppi Yàlla may ko ak wér, ku guddoon fan la te wér. Sëñ Moussa Bassirou daana ko wax lu bari, daana wax ne dee leen ma ñaanal seen fanu maam wa, ndax gudd na fan tey wéroon na. Daana ko wax lu bëree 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 bëri. Kon fi la génne àddina ci këram gi ci Daaru Minam, ci bisub talaata, ngoonub talaata la génne àddina, 27 fan ci Kazu Rajab, mooy bisub démb bi ci la génn àddina. Bis bi nag dañ kaa tey bis naka tey mooy Kazu Rajab. Démb 26 la, tey mooy 27. Ñu àndale ko tuuti rek def ko ba mu xëyee, moo tax ñu ko ciy ñaanal. Waaye bisu Kazu Rajab la génn àddina ci atum ci 1976 ci la génn àddina. Si booba jamono Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad ko taxawul boppam.
Sëñ Abdou Lahad boobu moo digle wax na nañ yéene dëkk bépp ne bu ngoonee dinaa ñëw taxawu ko. Moo jóge Belel ñëw taxawu ko si boppam, ñu denc ko ci armeel yi ci Touba. Waaye comme naa ne ci biir it bi may laaj ci wàllu bokk geeg yooyu, am na ci foo xam ne si foofu muy wàllu wajuru jigéen bi. Foofu li tax ñu doon wax ne Sëñ Touba bi mu nee leen bàyyi leen ko fi man, ndax bu ma doon fo sax dañ kaa war a ànd. Loolu la ko waral mooy sëriñ bi day nijaayam, ndax boo xoolee wajuram soxna Maram Touré la tudd. Soxna Maram Touré, soxna Absa Ndiaye Touré ko jur. Soxna Absa Ndiaye, Aminte Jëbu Mbàkke, Aminte Jëbu Mbàkke maam Sayar soxna Busa, te gën a siiw ci Saxit soxna Busa. Sayar moomu ak Ahmadou ñoo bokk lépp. Ahmadou waajuru maam Jaara, Ahmadou soxna Busa mooy waajuru maam Jaara, muy waajuru Seexul Xadim. Sayar di waajur Aminte Jëbu Mbàkke, muy waajur soxna Absa Ndiaye Touré, muy waajur soxna Maram Ndeer, muy waajur Sëriñ Abdul Karim. Kon looloo waraloon sëñ bi daan wax ne nañ ko bàyyi ci man, ndax man de bu ma doon fo sax daa war a ànd ak man, waaye sëñ Tuubaa fowut foluwut. Looloo tax nag mu bàyyi ko ci moom. Kon daal moom mi ngi ci armeel yi di armeel yi Tuubaa yi. Boo diggee ba ci biir ba romb barabu Seex Ibra bi, continuer ci biir rek, foofa am na sax barab bu Seex sëñ Madiba Sylla bi, ku ko xam ka koy wattu, ku ko laaj barabu sëñ Abdou Karim mën na la kaa wax, ndax du sorewuñ lool lool. Waaw, yaakaar naa ne kon foofu mooy li nga xam ne si mooy ak génn àddinaam fii ci Touba Daaru Minam, ci bisub talaata 27 la génn àddina, ñu xëy denc ko bëccëgu yor yorub àllarba. Kon noonu la demee, waaw.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Mor, jërëjëf Serigne Ahmadou. Yéen mbokk yi nga xam ni yéen a ngi ñu doon bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew yëpp, ñu ngi leen di dellu di leen gërëm, di leen fàttali rek ne ñu ngi woon fii ci kër Serigne Abo Touré, doon seq jotaay beeg Serigne Mor ak Serigne Ahmadou, waxtaan wu am solo. Leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu.